Set dal leen ak jàmm, mu nekkati mbégte mu am solo ci ñun ñuy ànd ak yéen jéem a faram-fàcce leen na ñëwal actualité politique bu Sénégal. Di ma koy waxee, mu nekk round bu nga xam ni yéen a ngi fa commencé di ko miina sama diggante ak sama xarit, sama wëllëre également, di Imam Khalifa, muy ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal 7 saa su ne di yëkkati kàddoom, ñu nangul ko koy également. Ni ñu koy waxee rek, on est dans un pays de démocratie, chacun am nga droit joxe say opinion ak fànn ba mën a féete. En tant que personnel des médias aussi, ñu taxaw taataan ko, jox ko liy wàccuwaayam, mu yëkkati kàddoom. Tey ji également jëmaat ci ponk bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi laata ñuy faram fàcc li nga xam ne moo gën a fës ci ay bés yi jëm ci situation politique bu Sénégal. Imam, nuyu naa la, ziar la, bàyyi la nga nuyoog mbokk yi.
Waa Al Bachir, ñu ngi lay fay di la delloo ziar bu baax a baax, di wax lañ daan wax rek. Di joxe nuyoo bi jaarale ko sa loxo, nga joxoon ñu ko boroom kër gi. Moom tamit mu te wasaaral ñu ko comme ni muy defee yéeneem ci écran yeeg caméra yeeg yooyu. Waa diaspora beeg waa Sénégal yëpp. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax Yàlla na doon lu nopp mën a dégg. Te ñuy analyser xel, bañ a analyser sago, bañ a analyser fanatisme. Parce que fanatisme day yàq lu bëree bëree bëri ci doomu aadama. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp. Émission bi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci sutura. Lu ñu fi wax rek Yàlla na doon luy jëriñ doomu aadama. Di ñaanal ñi tawat ci hôpitaux yi. Di leen ñaanal bu baax a baax, di jéggalu tamit ci mercredi di démb bi ñu waroon a def.
Day dama xawoon am tolof.
Waaw, dañoo xawoon a am benn ndog-ndog. Beneen bi ci des, maa ngi remercier suma Bachir bi ci plateau bi ni mu ko changé nii.
Tuuti, jërëjëf.
Ndax léeg-léeg mag moom dañ koy xaw a wutal lu nooy fu mu
toogaay, waaw, toogaayu mag, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Kooku nag ñu ngi ciy sant technicien bi nga xamante ni mooy tuuti ak góoram gi muy caw.
Cawaay.
Yal na Yàlla jàppale ñëpp.
Allahumma amiin.
Bismillah.
Alors imam, santat la, gërëm la, dalal la ci Sénégal 7, beneen round up jëm ci actualité bi. Tey jii ñëpp xam nañ kenn ni d'abord amaana war nga xam dara ci wàllum football, ndax yaa ngi suivre Coupe du monde ak équipe nationale bu Sénégal.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Vraiment, vraiment, bu ñu nee équipe nationale, jéggi na frontière, léegi nation bi la. Te lu nation bi, lu yitteel nation bi, ñun danañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Seetaan nañ ko, mais nag man xam nga ba si son problème mooy Sénégal yi yëpp ay entraîneur lañ.
Ñëppay décortiquer de.
Ñëpp ay entraîneur lañ. Te bu neexee ñu tàccu. Du ñàkk sax ñu bu neexee dana am ay faay. Mais ñii tudd faay yooyu du ñu bëri. Ñii seetlu faay yooyu du ñu bëri, ndax mbégte mi da leen di jàpp. Bu naqaree nag ñu commencé nag classe. Kii na toog, kii na def, kii na nangam nangam, Sadio na toog, le capitaine là.
Kalidou Koulibaly,
Koulibaly na toog, waaw, Ismaïla Sarr def na lii. Certes, waaw, mën na nekk parce que ñoom tamit dañu xereñu ci loolu, waaye lu mu mënti doon rek nañuy fàttaliku démb.
Waaw, dem nañ démb ba kàddu yi ñagas, surtout jëm ci Pape Thiaw. Dégg na ay kàddu yoo xam ne TikTok vraiment rafetlu.
Waaw, moom laay wax.
Lu mu bon bon, imam kilifa la. Est-ce que loolu comportement supporter la?
Moom laay wax rek.
Ku la indil Coupe d'Afrique tey ay jafe-jafe am nga bëgg a taxaw di ko dem ba tudd ay waajuram, ñaaw na.
Gis nga Bachir, te gis nga loolu mën nañuy indil défaite, te ñi koy def duñ ko yëg. Parce que da ngay damm moralu nit ki.
Billaay.
Ndax même bu ko yëgul moom, bu ko bu xam ne xaj na sax topp ci réseaux sociaux yi di ko lire. Mais du ñàkk ay frère am wala ay waajuram wala keneen jot ci. Woo mu woo ko téléphone, mu ne ko: "Ah Pape de, li may dégg naqari na ma, bu naree toll ni bàyyil." Loolu rek nekk di travailler ci boppam, boole ko mission bi ñu ko jox mu war ko mottali. War na ñuy sóoraale bu baax a baax, parce que ki ngay wax te déggul li nga koy wax, fi nga koy mën a yónnee mooy ci réseaux sociaux yi.
Absolument.
Da ngay xaar ba mu ñëw. Da nga am possibilité muy def point de presse. Nga gis ko mel na Bachir. Nga ne ko note bi jëlal ma ko, boo demee nga poser ma ko question. Mooy gën a rafet. Waaye nag toog sa écran, tiim sa télé, xaw ma nu ñu ko tuddee, télé ci poche, yàq nit ki lu mel na xeme. Te nit kooku démb nga tagg ko, wax dëgg Yàlla. Loolu xam nga dafay wàññi courage doomu aadama bi. Te loolu baaxul. Loolu baaxul. Te liñ bëgg a tàmm ci Sénégal dafa nekk lu doy waar. Buy neex daal, boo leen di waxal lu neex, di def lu neex, di togg lu neex, di leen jox ñuy apprécier, di tàcc. Waaye bu naqaree tey rek ñu commencé attaquer.
Attaquer, oui.
Sànni la xeer, wax la sa pàqu maam. Mais loolu du réew. Loolu du yar, du teggin. Te loolu fi ñu ñaar a jëm nii, suñu doom yi bu ñu leen ji loolu, duñ ci continuer du baax. Équipe nationale bi lañ leen ñaanal, bu ñu defee benn faay nga xam ni lii ndogal la bu egsi ci ñoom, du tere fa ña ko war a wax rawoo leen. Ah, y a des techniciens yoo xamante ni dañ leen a yebal ci États-Unis, daggal leen billet. Y a des observateurs yoo xamante ni li ngay observer loolu la ñuy observer. Kon ñoom loo ci xalaat rek xalaat nañ ci leneen. Mais man nag li ma gis démb mooy France bu 2002. Ah, boo xamante ni lañ leen def 2002 daf leen a naqari.
Revanche.
Ba ñu ngi ko doon togg fii ak 20 ans.
Pour dikkaat.
Léegi nag dikkaat nañ.
Tase nañu xale boo xamante ni moom la ñuy tudde Mbappé. Mais mu won leen ni nag la woon démb du tey.
Woon ni na, waaw.
Waaw, kon ñun nañ sant te ñaanal Pape Bouba Diop ak El Hadj Diouf mi nga xamante ni ñoo waraloon li ñu doon mbégte. Banaan tey gaynde gi soqi na ginaar gi, saaf na ko, sàqami na ko.
Sey na.
Ah, loolu lañ doon wax. Jamono yoo xam naa ne xale nga. Boo ko dindee ci say Mais ñun vraiment suivre nañ ko, mu neex ci ñun trop.
2002 seetaanuma ko, 2002 moom xamuma ci
Loola nag passé la ñuy delloosee lii nga xamante ni moo xew tey, te ñu leen di ñaanal. Norvège lañu war a tase su ma jumul. Yàlla defal leen ndam ci fii ñu jëm, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Bu ñu tàyyi, bu ñu yokki, bañ a décourager tamit ña nga xamante ni ñoo dem. Sadio Mané, allez, courage. Kalidou de même. Góorgóorlu leen. Le gosse là bi nga xamante ni sama mbokkum njaayeen la, moo marqué bii bi su ma juumul.
Mbaye.
Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye, sama mbokk mbayeen la, moo marqué bii bi. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko féliciter itam. Te ñu bàyyi ak entraîneur bi ak ay techniciens am. Li nga xamante ni loolu la seen xel nàcc, ñu jëfe ko, parce que looloo tax ñu leen di fay salaire. Looloo tax ñu wóolu leen teg leen. Waaw, nañ daal nañu supporter, supporter yi moom. Nañuy tàccu bu neexee. Nañuy encourager bu naqaree. Te boole koog di ñaan.
D'accord, critique mënul ñàkk sax, mais bu nekk bu constructif.
Waaw, c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça.
Alors ba tey ci loolu, bala ma laa bàyyi ci Coupe d'Afrique bi, am na loo xam ne également ñii ne neen polémique la, ñii ni déet, opposition bi ñoo bëgg wax rek, mais jërut wax avant ñuy dem ci match bi. Ousmane Sonko di actuel président bu Assemblée nationale bu Sénégal dafa séq kàddu ak ay journalistes yu bàyyeekoo tugal, waa RFI ak waa France 24. Ñu laaj ko nan nga gisee matchu Sénégal ak li nga xam ni mooy France, mu ni ak lu mën a am Afrique gagné, junju ni daanaka équipe nationale bu France ay africain ñoo fa nekk. Waa dégg nga ñi naan wéy homme d'état war waxee nii, ñi naan wéy lii du dara. Est-ce que loolu jar na polémique wala?
Waaw, bu ko kenn koo xamante ni ci njabootam gi la, buñ ko waxoon de man dana gën a rafetlu ci man. Mais dàquma ko nag, xalaatu boppam la. Mais li ma wérte wóor ni bon, am na loo xamante ni su ma toogoon place am du ma ko wax quoi, parce que am na wax way wuy dëpp gaal.
Kenn du ko way ci tefes.
Kenn du ko way ci tefesu géej.
Doo nga wax loolu.
Waaw, mais quand même xas la, xas équipe beneen la, te waru ko. Waru ko. Tey gis nga lu la woon ni waxam jooju mu wax, Yàlla nattoowuñu defet bi.
Imaam.
Non, wóorul. Wax baaxul. Toujours Basir ma wax la ko. Lu la woon ni kàddoom googu mu yëkkati taxul Yàlla joggi ca. Ñu làbbali ñu tey trois et quelques bi 3-1. Ah, wa quulu linnaasi xusnan. Booy wax, rawatina kilifa, na ngay wax lu rafet. Surtout nag ñu dénk lam réew, ñu dénk la institution bu toll ni Assemblée nationale. Mais rafetalal, ñaari équipe ñooy gagné, ñooy football. Mais l'entraîneur la tam tontu na ko ci bi ñuy def point de presse, tontu bu am solo boo xamante ni entraîneur France bi wane na ni ñaari équipe ñooy football, te pourtant wax na ca soxlaam, mais ñun xam nañ wax na ci soxlaam, waaye wax na wax bu rafet ci kanamu nit ñi. Xam naa daal war nañuy seetlu suñuy wax daal en tant que kilifa yi, ñoo xam ni ñuy waxee daal dana ci rafet. Côté boobu moom man du ma ko apprécier moom.
D'accord ci.
D'accord ma ci façon boobu.
D'accord.
Waaw, ay noir a fa nekk. Mais ay noirs yi amuñu papier africain.
C'est des Français, hein.
C'est des Français. Waaw, nañ leen nangul la ñu doon. Am na ay tubaab yu nekk fii te ay Sénégalais lañ, ay Sénégalaises lañ, te der bu weex la ñu amee. Dañ bàyyi yooyu.
Mais nee na am bon, boo xoolee yenn commentaires yi, certains dañ jàpp ni ba ci peut-être kon li mu wax nii daf ko ëndi ci cadre politique, que ni tey France. Sénégal Sénégal ko soxlaal, mais France France moo soxla Sénégal, mais Sénégal soxla France.
Waaye cadre politique Cadre politique Gis nga Loolu du cadre politique. Nañuy natt wax yi. Sénégal moo soxla France, France gën a soxla Sénégal. Sénégal, c'est France ku gën, waxuma France soxlawul Sénégal de, mais Sénégal moo gën a soxla France.
Ah, Sénégal gën a soxla France.
Mais Sénégal gën a soxla France. Ci lépp, ci bépp anam. Dañu bàyyi yooyu. Am na yoo xamante ni buñ ci sori du jeexal émission bi, parce que heure bi dafa gaaw.
D'accord, heure bi day jeex.
Mais Sénégal moo gën a soxla France.
D'accord.
Am na yoo xamante ni buñ ci duggee rek émission bi day gën a gudd. Loolu moom du affaire politique ak yooyu wala boog bëgg a woon ni ñun am nañ suñu liberté, ñun ay Afri non, d'accord, ñun ay Africains lañu, waxatuñ ko, mais lii affaire football la. Nañ ci ñaan loo xamante ni dana defar.
D'accord.
Ñun ñaar ñooy football, ay ñaari nation la. Boo ne ñaari nation ñooy football, ñu ngi ñaanal ki Yàlla ki gën, Yàlla na ko Yàlla jox ndam, waaye man ki ma gënal mooy Sénégal na am ndam. Point. Mu nekk wax bu rafet.
Jërëjëf ci ponk boobu, Imam Khalifa. Ay weer lu ko jige boobu ak léegi, président de la République tàggaloo woon ak Ousmane Sonko, mu nekkoon premier ministre, ñu teg ca 2 fan ci àllarba ja mu dem.
Tàqali ko ak premier ministre.
Tàqaliko woon na ak premier.
Tàqaliko ak premier ministre, Yàlla bu mu tàqaliko ak Ousmane Sonko. Allez.
Je comprends, je comprends. Tàqalikoo na ka nekkoon premier ministre di Ousmane Sonko.
Merci.
2 fan boobaak léegi mu dem Assemblée nationale. Ñu tabb ko ci lu gaaw a gaaw, jox ko bopp bi. El Malick génn jox ko mbir mi ci loo xam ne parce que yëpp dañ ko apprécier. Député yi lu toll fukk ak nangam demoon Conseil constitutionnel déposé ab recours ni lii voilà budda mënul antu ndax Ousmane Sonko perte na mandat député bu yàgg. Tey Conseil constitutionnel, kuréel gi nga xam ni moo am sañ-sañu saytu élection, sañ ci ko war a nekk candidat waaw wala déet, nee na lii amu ci prérogative ngir wax Ousmane Sonko day des assemblée wala déet. Sonko am na ndam, imam, wala?
Déedéet, Sonko buñ ne am na ndam. Loolu du ndam.
Parce que
Bachir, du ndam. Xam nga lan moo doon ndamam? Tey ñu xool réponse bi Conseil constitutionnel joxe ne li Ousmane Sonko def du début à la fin mu ngi ciy droit am. Déglu bu baax fi may waxee.
Allez-y.
Li Ousmane Sonko def du début à la fin mu ngi ci ay droit am. Mais Conseil constitutionnel dafa maandu. Xam nga maandu mooy lan? Man foofu awma lu ma ciy wax, awma lu ma ciy def ak awma lu ma ciy dindi. Tekkiwul ne li ñu def jaadu na. Ah oui, c'est pas Conseil constitutionnel mooy wax ndax li ñu def jaadu na wala li ñu wax li ñu def jaaduwul. D'ailleurs ñoom bu ñu waxee loolu ñu ngi yey seen bopp, parce que bi gaa ñu déposé, ku ci mel ne Aïssata Tall génn na ne leen déposé bu jaru ko. Ku ci mel na ñoom génn nañ ni Conseil constitutionnel du ko xool sax, parce que amul sañ-sañ bi. Bokkut ak nag e Ousmane li opposition yi wax ba bind ko ba fésalal ñu ko, ñun jox nañu opposition bi ne leen nekkuñu ci dëgg, yow la ñu jox ne yaa nekk ci dëgg. Waxuñu lool de, attention bu baax ji Bachir. Waxuñu lool de. Ñoom li ñu wax mooy ni mbir moomu àttewuñ ci, waxuñu ci, daajuñu ci, wekkiwuñ ci. Ok, loolu la ñu wax. Bu dee bu fekkee ni yaa ngi lire texte yi, bu fekkee ni li ñu wax, mais nag am na ñoo xamante ni ruube moo leen tax a jóg, ñu ngi jubilé di tàcc naan way Ousmane am na ndam. Ban ndam? Ndam lañ ko yéene bu baax a baax, mais ban ndam Ousmane kay?
Mais ña doon déposer recours ca Conseil constitutionnel.
Waa ñooñu
amaana jàppoon nan ka ni buñ demee dinañ am lu kawe njortu, mais ñu ñëw conseil ni leen lii mënuma cee àddu. Tey jii ki nga xam ni moo am majorité assemblée, kon kenn mënu ko faa jël.
Waaw, mënuma cee àddu dindiwul ne opposition bi lañu argument ya ñu argumenté. Loolu mën na valable. Léegi nag kan moo leen di àtte pour loolu wane ni loolu valable na?
Waaw, c'est loolu question la, kan moo leen di
Oui, kan moo leen di àtte? Loolu la mooy jar a xool. Est-ce que Cour suprême la wala ñan ñoo leen war a àtte? Mais Conseil constitutionnel nee na waruma leen a àtte Ousmane Sonko, sama yoon nekku ci, foofa la yem. Waa léegi yow Bachir, da ngay poser question opposition bi fan lañ war a dem pour mu àtte leen, ak ndax institution réew mi permettre na leen pour mu mën leen a àtte ci lii. Bu fekkee ne am na, alhamdulilah. Bu fekkee ne amul, ñu ne amul, ñu avancé dem. Bu fekkee ni Cour suprême la, ñu ne Cour suprême la. Mais bu fi kenn jàmbat naan ndam.
Fi ñu demoon.
Man je suis pas opposant. Man bokkuma ci ñe 18 personnes yi déposé ak yooyu. Mais mbir bu ñëwee na nga ko waxee ni mu nekkee laa bëgg. Bañ a tergiverser wala ngay sos ak yooyu, loolu doxul. Ousmane am na ndam, ban ndam? Ku téye ñetti mbir, Bachir, ku téye ñetti mbir yu am doole, nga dem ba mujj ñaar yi yépp ne putt wadd romb la réer dem, nga dese benn, ñu ne la am nga ndam. Fooy amee ndam?
Mais deuxième personnalité de l'État du lu ndaw quand même.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy li ma la wax. Ku téye ñetti mbir, nekk fi premier ministre, nekk fi, léegi nga dem ba loolu yépp wàcc wadd la. Léegi ñu nga dese benn mbir. Boo amoon li la gënal doon jëkke ci ñaari mbir yee. Boo amoon li la gënal duñ la dàq ci ñaari mbir yee tax la fu nekk ngay dugg, lu nekk ngay wax. Kon day wane ni fii nga dugg léegi neexu la. Man bu fekkoon ni man la, fii ma dugg neex ma tey, sa ma am ci satisfaction totale ak li ma def ba am 130 députés. Dugg foofu fierté lay doon ci man. Est-ce que dégg nga li ma wax? Xam nga kañ la doon fierté? Mooy bañ ne prix départ bu la président woowee tamit ne la kaay nga jël poste premier ministre, nga ne ko ah président doy na, man daal li ma gënal daal sant naa la, gërëm naa la, wutal sa premier ministre, mais man li ma Yàlla wër sa gale ñu dem xeex ko mu nekk loo xamante ni pur et dur et 100% Pastef la.
Loola lay dem jiite ji. Préparer nag pour élection yi, loolooy nit. Waaye yow nga jóge fa xëcc ñaari mbir, ñaari mbir yow wadd réer la. Ah, ba nga xamante ni da nga ne ah, awma pexe, comme que amatuma pexe, ñàkk pexe pexe la, naa dem dugg fee. Nga dugg fa duggin woo xamante ni ña ngi ko séqaloon tey jii. Nee nañ ci ay texte ak lu mënti doon, duggin wi gënul. Léegi ñoom amuñu fuñ ko jooytoo, ñu dem yenu seeni kaakaak seen lépp dem ci benn institution bu ñuy tuddee Conseil constitutionnel.
Conseil
Déposé fa lañ fay déposé. Conseil constitutionnel ne leen lii ngeen di jooytu day mënuma cee wekki, mënuma cee daaj, bokkut ak lii ngeen di jooytu, jox naa leen dëgg wala jox naa Ousmane Sonko dëgg. Arrêtez, on avance.
Parlons de crise politique, imam. Tey Du fi ma ñëw, imam.
Y a pas de crise politique.
Mbir mi daanaka coow li bari woon na, ñu doon wax naa way Ousmane bu demee assemblée nekk deuxième personnel de l'État, jàkkaarloog président, crise politique dafay am. Mais d'abord keroog moo taxawee arena, wax naa la ko fii, nee na dëkk bi du mus a am crise politique, nekk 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 li nga war a nekk, mun demee élection lépp am jàmm. Tey ji El Malick, dégg nga sànq waxaat ko, crise politique amu fi.
Léegi li ko indi nag, dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Da nga koy wax.
Parce que kenn ñaanu ko aussi.
Li ko indi.
Te moom woote na ne du fi am.
Li indi waxu crise politique, nañ ko duut baaraam.
Muy lan?
Kan moo fi génn ne su ma neexoon léegi ma renverser seen gouvernement bi?
Wante duma ko def.
Kan moo génn rek su ma neexoon ma renverser ko léegi, am naa possibilité pour nekk ak yéen ci ngeen ingouverner?
Oui.
Du moom?
Oui.
Kon moo jox nit ñi lu ñuy wax, foog ñu commentaire ci wax ji.
Lan la bëgg a wax foofu?
Lan la bëgg a wax? Mais mooy wane ni li nga ma junj léegi.
Que mën nañoo dem ci crise politique.
Waaw, crise politique, non pas mën nañ fa dem. Lii jox nit ñi de xalaat naan mën nañ dem ci crise politique, moom moo ko wax. Mais est-ce que li mu wax loolu dana nekk? Ah non non. Lay sal xabar kala yan gis nga mbir mi ni ngeen ko yaakaare du noonu de. Ku nekk nag day wax xalaatu boppam, mais buñ demee ba fin bi da ngeen gis ni ni ngeen ko yaakaare du noonu. Crise politique pour lan? Ah, séparation de pouvoir, d'accord, mais nañ ko wane rek, nañ ko doxe waxe ko, du ñu yendu.
Le président de tout ça, dégg nga ay kàddu tamit ñu ne oui, président am na ay doole, ay prérogatives yoo xam ne mën na gouverner noo xam ne kenn du ko gàllankoor, tout ça loolu.
Mais loolu amul lu ñuy nattable sax. Loolu sarti réew mi moo ko tëral, sarti réew mi moo ko tëral pour la première fois sax. Te gis nga séparation de pouvoir amu fi. Pastef moo nekk biir palais, Pastef moo nekk biir assemblée.
Moom loolu d'accord ma.
Waaw, bu la neexee am nga ci plein droit. Léegi da nga dàq Jomaay.
Mais coalition Diomaye, président.
Mais dama bëgg a laaj.
Barki démb gisoo structuré waat parti bi.
Waa léegi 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 nee nga coalition Jomaay.
coalition bi di defaraat. Ah.
Ñaar la ak Pastef, gën la ak kuur. Pour ma waxal la nga mën a dégg bu baax, gën la ak kuur. Léegi gën mënul dem ak boppam bàyyi kuur.
Coalition ak Pastef.
Moo tax coalition Jomaay Coalition Jomaay.
Ah.
Nu ñu koy tuddee ti, Ousmane Sonko moo ko njëkk a validé.
Dëgg la.
Te day des di ko validé ba léegi.
Ak li am lépp.
Mënu ci dara, day des di ko validé ba léegi. Attention, dinaa la indil benn mbir tey. Xaw ma nu ngeen koy doxalee seen partage yi. Bu mu leen bett Ousmane Sonko nekk directeur de campagne yu Diomaye.
Allahu akbar.
Ah, yaa ngi allahu akbar. 2029 bu mu la mos a bett Ousmane Sonko, mais mu ngi jënd glace.
Lu ma yëgul.
Mais mu ngi jënd glace là où il passe, mu ngi jënd glace. Seen meeting bi, wax na xaleem yi ne leen bàyyi leen di caricaturer nit. Loolu mooy ma siisu bi ñuy tudde Jomaay yu kenn xamul, ñee naan ma cuucu Ousmane Sonko. Yooyu teg leen ko ci suuf, bàyyi leen saaga yi.
Oui, loolu wax na ko.
Wax na ko wala waxu ko? Ça c'est grave. Un leader bu dem ba naan ay militant bàyyi leen saaga, bàyyi leen caricaturer nit ñi, bàyyi leen wax ju ñaaw, bàyyi leen xas nit ñi. Ak leneen lu mu tuddul, Bachir, ak leneen lu mu tuddul, bàyyi leen wax ju juumu. Waaw, wax ju dul dëgg. Mais moo ko wax ci, mais loolu sosuma ko. Kon foofu rek la ay militants waroon def prise de conscience, xalaat ni kii doon wax ak ñoom démb mu ngi soppeeku.
Daa dëpp nga jàpp ni.
Mais mu ngi dëpp dëpp gu métti, dëpp ba woo presse, ah, dëpp ba woo presse bi, presse internationale. Li mu mos a bañ, Li mu mos a wàccu.
Waaw, barki démb gis nañ mu toog.
Non, li mu mos a wàccu laa wax, parce que moo taxaw publiquement ne man fu ma taseeg ñoom, fu ma taseeg ñoom, fu ma taseeg ñoom, du ñu doy. Waaw, mais Bachir léegi moom du ma toog fu ñu nekk, du ma fa dugg, du ma fa participer. Tey ñu invité la, moo xam. Alhamdulilah. Nga woo leen mu gën a garaaw, parce que yaa waxoon démb. Moo tax man buñ may vaar naan ma yaa waxoon démb lii, mais nañu seet ci moom la ñaata yoon la wax démb. Moom bu waxee midi, midi et quart wax ja dañ. Surtout nag semaine bii yóbbee réew mi loo xamante ni kenn mënu ko wax. Waaye daj kase. Tey nga xool Mamadou Diop Ndoye la xawma Diouf, Cour des comptes la xawma, génn carrément ni mosta exister, mosta am. Moom tamit am na yoo xamante ni bu naree dem bay taalum réew, da ngay génn wax ak nit ñi, mais doo toog ba jaan dem nga topp ca watit wa di dóor. Tey fii ñu toll nii, fii ñu toll nii tey, réew mi lii mu nekk nii, ay nous sommes au quatrième sous-sol. Ñun mu poussé ñu ci ñun fu ñu dem ci plateau di défendre loolu. Dañoo sàcc alalu nit ñi, dañoo sàcc alalu askan wi, il faut ñu topp leen. Waaw, bor bi ñu amee woon dañ ko nëbb. Nga dem ba tey jii nga génn jàkkaarloog nit ñi, amoo ci kersa, amoo ci ruus, amoo ci jomb, ne leen la ma waxoon démb au ma woon levier yu mat total ak dama doon politique. Politique ba ci premier ministre.
Moom président ko àndoon kat.
Waaw, mais na ko ànd ak keneen ku dul président, na ko ànd ak yonent laa wax. Dama ni politique réew mi ci premier ministre bu ko ànd ak président, président addu wala, mais moom ni mu ci acharné wu woon lan la woon? C'était pour am majorité assemblée nationale. Léegi après am na ci majorité, lan la jariñ? Am na compte bu ñu découvrir boo xamante ni 1000 milliards la jar. Sénégalais yi seen xol yi di gën a bon, ñuy gën a bañ ñi fi jaaroon, di gën a bañ Macky Sall. Pour lan? Dama jëm élection, pour il faut ma teg ci lo noppi nit ñi wala loxo nit ñi loo xamante ni dana tax ñu voteel ma ma gagné, wala ñu voteel ma ma am 60 %. Bachir, am réew kenn du ko foyee.
Dëgg la.
Li lënt bëri na de.
Xam nga kii sa waay la woon, yéen daan ànd Sénégal 7 di ñëw fii nii, yaay wax fanaan nga fii sax xaw ma.
Non, man ànduma ak moom Sénégal 7, franchement.
Non, mais campagne bi laa bëgg de manière générale ci élection yéen doon ànd jàppale Ousmane Sonko, tout ça.
Waaw.
Yow peut-être liet naa nga boo xam ne tey gëmatoo li ñu doon doxal, mais moom liet naa Sonko la boo xam ne moom nee na fa la budde 2029 Sonko la. Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, xam nga moom moom fa la budde 2029 Sonko lay doon.
meeting bi noo gisee
Mais Sonko weddi na waxam.
Ci naka?
Démb bi mu toogee français yi dañ ko laaj ne ko ndax candidat ngay doon wala ki mu ne ah, te toogoon fële ci jam ñaajo, ñoom ñëpp ñu daje pendant 3 jours, rajax rajax rajax, mu génne drapeau bi di tabaka dal. Léegi Sonko wëlbati ko dëpp seen yalwaan jooju yëpp ne leen 2029 xamaguñu kan mooy candidat wu parti bi.
Dinañ tànn ci instance yi.
Waaw, dinañ tànn ci instance su parti bi.
Waaw.
Waaw, loola ak wax ja mu waxoon fële ak daje bañ doon daje ba ni léegi def nañ ko mooy suñu candidat. Léegi lan moo fi changé ci diggante bi? Glace a ngi fi, neige ba ca États-Unis. Jënd nañ lépp, léegi ñu ngi koy sotti fii. Dee leen xalaat, politique dafa ànd ak xalaat. Lii may wax sosuma ko, ah, bu kenn génn nag naan imaam yaa wax lii wala nangam ak nangam.
Ah déet, man kat dina ma jaaxal tey imam, avec tout ce qui s'est passé, discours précédent bi Ousmane Sonko def wax diggante ak président bi ñu tàqalikoo, tey nga toog naan ma Ousmane Sonko mooy dem di nekk directeur de campagne bu Diomaye, sama xel c'est
Loolu rek nga jàpp. Man dama mais dama dama man dama commencé un ba deux ba trois, tey ma ni la bu mu la bett.
Oui.
Parce que c'est quelqu'un koo xamante ni tey jii da lay wax léegi midi, midi quart mu changé loola. Te niñ ko gisee nii, na mu wexe woon daan acharné wu, mais glace a ngi ci.
Mu ngi maturité politique la am.
Waaw, maturité politique ban maturité politique? Waaw, maturité politique ba nga nekk ministre, premier ministre 2 ans, ah, maturité mënta egg si foofu. Maturité politique ba nga nekk fi député, maturité politique ba nga nekk fi maire de Casamance, ah, maire de Ziguinchor. Mais alors bu amul maturité, kuy am maturité? Maturité nga tenir en tête pouvoir bi fi nekkoon ba jëlee leen fi. Arrêtez de dire maturité quand même, romb na foofu. Li xew, man xam naa ko. Jomaay xam na ko, ñi nekk ci coalition Jomaay xam nañ ko.
Moom ci boppam xam na ko. Dana ko waxe ay nitam. Pareegul ci wax ji de. Gis nga wax ji. Gis nga wax ji ñuy jàpp suñu gémmiñ. Bu waxee. Pareegu ci de. Ñaar la. Des na ñeent.
Dama defar révélation.
Ah non non, kon nga kon ñu yàq émission yi di ñëw.
Musal ma ci.
De kon ñu yàq émission yi di ñëw. Pareegul. Fuñ ko tàndarati micro, bu waxee nit ñi jàpp seen gémmiñ. Mën na am nag, dana am nag, far force day am ñoo xamante ni ba léegi dañuy ñëg, waaye dañuy xam ni sama waa ji kat bi mu toogee fii li mu wax kat wax na toj-toj.
Da nga junj ni dafa am lu Sénégal yi yëgagul ci mbir mi di politique bi ak Sonko ak Diomaye, tout ça, lan loolu?
Mani la, mani la.
Dafa am lu ñu yëgagul wala la?
Mani la, gis nga li ma la junj dafa doy, bu mu la bett. Est-ce que xam nga ni ministre yi fi génnoon, maa ngi dégg am kuy révélé ni cinq ministres, mais ëpp na cinq ministres yoo xamante ni toog nañu ak Diomaye. Mais bañ génne duñ la wax lu ñu wax.
Waaw, man dégg naa démb ci ginnaaw woote bi biñ bañee am nañu dem wuy ji, mais loolu.
Mani la, waxuma loolu. Après seen yii ñu def ak kalt kalt dem jam ñaajoog yooyu yëpp. Am na ñoo xamante ni ba ñu toogee ak Diomaye ba ñuy génn, bopp bu diis gann la ñu yore. Waaw, sëgg siggiwuñu, duñ ko dindi ci ay DG ak ñeneen. Gis nga, dañ jàpp rek ni yàlla na Yàlla def seen diggante jàmm. Mais man, mu nekk directeur de campagne yu Diomaye 2029 du surprise ci man.
L'avenir nous dira, mais en tout cas.
Du surprise ci man.
Dina nekk
mu nekk candidat 2029 contre Diomaye mooy surprise ci man.
Dina nekk lu ma gën a bett ci sama carrière journaliste.
Ah waaw, voilà, bu mu la na yem ci journalisme nag. Léeg-léeg dama lay yee rek, dama lay yee, sama jarbaat nga, sama lépp nga. Na yem ci cadre journalisme, bu mu yem ci cadre militant, parce que gis nga fii nekkatu, am na ñoo xamante ni nekkatuñu digganteem ak seen digganteeg Ousmane Sonko, nekkatul affaire militant. Affaire taalibe lañ ko jàppee ak sëriñam.
Man, je suis pas militant de Sonko de.
Non, waxuma la moom nga de.
Ah, je suis pas militant de personne.
Waxuma la ni moom.
Journaliste.
Waaw, waxuma la Ba léegi waxuma la ni moom nga.
mon métier.
Xam nga, dana ma bett ci cadre journalisme.
Avec ce que j'ai vécu quoi, diggante 2021, man j'étais sur le terrain. Keroog président di dugg palais, maa ngi woon.
Xam nga terrain bi sax bi ci gën a fës bërki démb rek bi nga demee bi Ousmane jógee primature di dem këram.
Ci guddi.
Lay man lañ lay yàq lépp buntu këram, man mu ngi fii ci man.
Moom Amu problème ci yooyu wax.
Luñ la fa yàkkul am. Waaw, mais yooyu Bi nga tuddee ni ci wàllu journalisme lii ma la wax danaa am lu la ci bett.
mon métier.
Man it dama la junj ne la bu mu la bett ci wàllu ki nekk taalibeem, waxuma sax ki nekk militant. Jëmale ma ko ci yow de. Mais ñi ñuy seetaan laay wax.
Comprendre naa la, comprendre naa la.
Alors ñi ñuy seetaan en tant que taalibe gu ñu nekk di gumba tëxlu, di fixé. Takkal leen yooyu ñuy takkal fas yi. Ñu fixé ko ci Ousmane, bu mu leen bett Ousmane nekk directeur de campagne yu Diomaye.
L'avenir est devant nous, dina ñëw.
Incha Allah.
Xam nga.
Nañ dem.
Mbirum balaa waxtu di ñu tënk, dossier ASER, dossier la boo xam ni yàgg na indi ay jafe-jafe depuis nguur gii nii. Jàppal Thierno Alassane Sall, Jean Michel Sène, ASER, xaw ma lan Pao Espagne, tout ça. Tey jii gis nga Thierno Alassane Sall nee na indi na ay dossiers nouveaux yoo xam ne yóbbu na ko.
Bachir Bachir, dafa am lu leen di rëcc, dafa am lu leen di rëcc.
Muy lan?
Ki gën a rëy làmmiñ tey mbu booboo Ousmane Sonko, ki ci gën a rëy làmmiñ, jarul tudd tur, convoqué nañ ko quatre fois ci dossier ASER, mu ñaan ñi ko convoqué ni suturaal leen ma mu wuyu si guddi gi.
Ku ci gën a rëy làmmiñ?
Ma ni la ki ci gënoon a rëy làmmiñ léegi kay moom jënd na glace moom tamit.
Lan la?
Jënd na glace ba mu jógee Màkka ak léegi jënd na glace. Mais dama la bëgg a wax, déedéet, yamal foofu rek. Dama la bëgg a wax ne la quatre fois convoqué nañ ko section de recherche, mu ñaan ne may leen ma ma ñëw guddi gi, parce que bu ngeen ma convoqué bëccëg bi, bu ci presse bi jotee danaa weeru ni géej ci dossier ASER bi. Ah, ñun dañuy xam di wax ba pare di yëg di wax. Ah, léegi nag dossier baa ngi noonu, dossier bu tàng jëpp la ci ñoom ah.
Oui, Thierno Alassane Sall gis nga ko mu ne 37 milliards ga dañ koo réeral France. Wàllum séddoo sax mu koy wax imam, te Sonko taxawoon na ci kay passé ni fii scandale amu fi. Premier arena ba scandale amu fi ci lu leer nañi.
Sonko taxawul suñu jigéen jooju, suñu yaay jooju ñuy tudde Aïda Mbodj, dem xawma dafa jël ay mantalatom diw ko ci bët bi, xawma bay jooy dem ci kanamu sëñ Muntaxa.
Waaw, du doon jooy rek, waaw, maa li ngay def.
Waaw, déedéet, damay laaj rek. Dem ci kanamu sëñ Muntaxa, ne ko kee day su ma dellu woon ñu ne ma jóge na fa, du ma ko weddi. Dëgg la wala déet? Sëñ Muntaxa ci mbaaxam ak bëgg nation sénégalaise, doomu Sénégal, mu yëkkati paquetu tàndarma joo xamante ne ajwa la. Xam nga luy ajwa? Il faut nit ñi xam lu xew. Sëñ Muntaxa paquetu tàndarma ajwa la génne. Ajwa mooy tàndarma boobu nga xamante ni yonent bi nee na ñetti doom boo ci lekkee sa yaram araama na safara. Yëkkati ko jox leen, ne leen bu ngeen demee ngeen jox ko ko, ne ko na bàyyi grève de la faim bi. Ba yooyu yëpp passé, Ousmane lu mu wax ca kii ba arena ba, dama doon tappale. Serigne Moustapha moo njëkk a révélé bu Almourchid, moo njëkk a révélé ne leen feebarul, da doon tappale. Luy mu amu fi, moom mu génn confirmer loola.
Dafay laaj, da ngay confirmer li ngay wax.
Waa déedéet, yow arena waxuma sëñ Moustapha wax, sëñ Moustapha loolu moom wax na ko. Ñëpp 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 bàyyi ci xel. Feebarul parce que am na ay information yoo xamante ni du information caaxaan. Sëñ Moustapha bu Moustarchidine wal Moustarchidaat ne feebarul, ay tappale la. Moom mu génn dëggal lool ci arena ne feebaruma, di wax ba wax fa ay yeneen révélation bi mu demee ba jaaxle ak convoqué ay avocat ak yooyu yëpp. Yow nan ngay bëggee nit ki te doo? Mais loolu man dama jël sama agenda di bind. Dama jël sama agenda di bind. Li ma bind ci moom, su ma ko yebbi woon fii tey, àdduna tukki.
Foofu laa ñëwee ci ponk bu mujj bi bu ma ëppal solo ci émission bi. Parce que aussi man dama bëgg di def li ñu duppee introspection, maanaam di interroger waat mbir, di interroger waat histoire. Imam, man dama nekkoon fii ci politique bi, nekk jeune reporter, di la gis ngay défendre le parti Pastef corps et âme, di défendre Ousmane Sonko corps et âme. Man kii kat ay na yéwén, bëgg na yëf yi, gëm na ko. Yàlla na Yàlla jàpp ci nekk, parce que man, bon, je suis militant de personne. Mais jamono di dox di dox ba tey Yàlla def ñu mbëkk, xaw ma la woon ah. Xamante wuñu woon, Yàlla dox ñu mbëkkante fii Sénégal cette seq émission. Ma gis que ni am na changement de posture bu am jëm ci mbir mi. Imam ma nga xam ne moo doon taxaw di xeexal Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, di ci rey boppam, di ci fanaan àll, di ci fanaan Sénégal set, tey ji moo taxaw ni fa la budda du Ousmane Sonko mi moo gën ci réew mi. Sama question personnelle, c'est personnel ah. Lan moo indi?
Suñu question personnelle, parce que caméra yi nga jàkkaarloo ak téléspectateur.
Voilà.
Ok.
C'est une question que tu à poser ah. Imam, lan moo indi changement bi nga am? Est-ce que question personnelle la, problème personnel sa diggante ak Ousmane Sonko? Est-ce que problème politique la boo xam ni da ngeen koo séq do moo la ca bëggal? Est-ce que aussi da nga jàpp ni Ousmane Sonko mi ni mu nekkee moo gënul ci réew mi, wala lan la? Lan moo xew véritablement?
Dégg nga ko mu wax ni ñi fi jiite woon réew mi yëpp dañ leen a war a kii ci miir, fusillé leen. Xam nuñ ko tuddee, nuñ koy waxeeti.
Fusillé leen.
Fusillé leen, maanaam taf leen ci miir, dóor leen ñoom bal, ñoom ñëpp ñu dee. Du waxu responsable. Mais man dama ci dëggoon sama tànk. Donte omu ci woon commentaire. Nga jël Senghor, jël Abdou Diouf, jël Ablaye Wade, jël Macky Sall, ñu taf leen ci miir, nga woo ni takk seen bët, fusillé leen, ñoom ñëpp ñu daanu dee. Loolu jaar na fi wala jaaru fi? Nga ni Macky Sall dañu war a dem génne ji ko palais, def ko comme Samuel Doe. Ko xam nañu raye woon Samuel Doe, ñu dëgg ci suñu tànk. Nga wax wax ju rëy joo xamante ni yóbbe na la ngay fay 200 millions. Ñu ne la foo teg sa wax ji, nga ni ko ci réseaux sociaux yi laa ko gisee woon ci kilifa. Ñu nangul la ko, bàyyi noonu av dëgg bal bi mu dem. Mais bu yàggee ñu yedduñu. Mais man xam nga fan laa doon xaar. Dama ni lii yëpp ay pexe la peut-être. Waaye digganteem ak Jomaay.
Ah bon, ci naka?
Waaw, digganteem ak Jomaay laa doon seet.
Ci naka?
Ak digganteem ak njabootam. Xam nga ci naka? Man dama jàpp ne nit ki boo àndeek moom, teraanga julul teraanga jinne mu la koy ji. Ji la teraanga, jàpp ci say loxo, ñëw ne la kaay jiite Pastef te du ko dindi. Ji la teraanga, jàpp ci sa loxo, nga ñëw mu defal la surprise ba mu doonagul buur, ba mu doonagul président, tudde la doom ak ni doom neexe. Ji la teraanga, nekk président, jiite réew mi, lépp nekk ci loxoom, mu jekku lépp ci Sénégal. Lu mu joxoñ ñu dagg, Yàlla wërsëgale ko ko. Mu defal la surprise, tudde sa yaay doom. Kooku nga xëy ñaaw ak moom, Ku des ak yow war na laa seetaat, war nañ ko seetaat. Dama commencé ca fi président yi mu doon fii seede ba ñëw ci ki nga xamante ni yaakaaroon nañ ni àdduna du dem ba mu mujj tàqali koog moom. Mais ba léegi man fi may waxee duñu ko mos a comprendre te danañ ko toon ko comprendre, jamono danañu àtte. Doo dégg mukk fu Jomaay yëkkatee kàddu. Kenn rek ngay dégg mu yëkkati, mooy dóor, mooy centré, mooy dugal. Léegi kooku su boobaa da nga toog def autocritique ne man ndax kilifa laay topp wala ndax ki may topp fu mu ma jëmee. Lii mooy wax ji. Beneen bi ci gën a garaaw nag mooy bàyyi sag njaboot, kilifa diina gu wax ñu daggal ko saaga, daggal saaga baayam, daggal saaga maamam, te nga mën ko arrêté, te nga am possibilité arrêté ko, parce que ñoom boo lekk boo xëyee ndekkee li ñuy tuddee beñe dugub, bu beñe dugub amul fongaléem mi ñu dem jëndi ko. Ñoom ba nga fi waxee ni da nga am xawma lan lam lombeer, xawma nuñ ko tuddeeti, kii lombeer, ah waaye dimbale ma en tant que journaliste.
Ndigg luy métti.
Ndigg luy métti. Ñu dem Chine jëndali la lal, Bachir, jëndali la lal noo ñëw tegal la ko. Ñoom bi ñu waxee ndigg luy métti, ñu ne sax lal bi du doy, mais buy toog nañ ko wutal fauteuil, comme fauteuil yooyu nga xamante ni boo demee ci ay ni ñu koy tuddee ci aéroport Dubaï ak yooyu, da nga fa fekk Makkatal Mukarrama ak fépp, da nga fekk muy fauteuil yi maase, ñu wutal la ko, indil la ko sa biir kër. Xaru tabaski ñu jëndal la. Ñu ne nañ ko wutal oto boo xamante ni oto bu ñu blindé la. Maa ngi rappelé bu baax a baax, ñu dem bay laajte prix bi, ñu ne egg na ci xawma ñaar centaine de millions. Ñu ne nañ ko jëndi. Ku am njaboot gu mel noonu, tey njaboot gi toll nañ foo xamante ni tey bu ñu defee dérapage, boo leen joxañee ne leen yéen a ngi déraper, ñu bàyyi dérapage bi. Waaye saaga kilifa nga ni ci muut noppi ba pare nga dëggal ni saaga yi yaa ngi koy dégg, parce que nga taxaw ne bàyyi leen di saaga nit ñi.
Arena nee na loolu.
Moom laa lay wax. Arena nga taxaw ne mais c'est trop tard.
C'est trop tard.
C'est trop tard. Arena nga taxaw ne bàyyi leen di saaga kilifa yi. Kon yëgoon nga ni ñu ngi saaga kilifa yi te arrêté woon leen, te ba léegi ñu ngi saaga kilifa yi. Boo waxee ñu ne la waaye ñi leen di saaga bitim réew lañ nekk. Non, c'est faux. Ñu naan liggéey ñi leen di saaga faux compte lañ yore. D'accord, faux compte lañ yore, waaye ñi ci bitim réew moom la ñuy noyee, mooy seen sëriñ. Ah léegi tey lu tere mu taxaw ne képp koo xame taxaw di ko dëggal, di ko saxal ba jar sax mu bind ci règlement intérieur u partem ne képp koo xamante ni signalé nañ la wala ñu signalé sa compte ne yaa ngi ñàkk teggin kilifa, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, nga am carte membre nga ñàkk am carte membre, booleetuñ la ci suñu biir. Mais man ñiy saaga ak di ko xas la gën a xaritoo ko ñun ñi ko doon défendre ci jàmm ak salaam. Bara Ndiaye lu mu ko fi waxul bay tudd ndoxu ndiggam. Léegi ñoom maa ngi dégg ñuy acharné wu ci Abdou Aziz, donc ñun saaga ñun duñ ko cautionné.
Ah mais kooku ni wax.
Duñ ko ba baal ma dégg, moom laa la wax ne la saaga duñ ko cautionné. Ah mais gat sa gat sa lan la?
Ku la def nga def ko.
De Baara kii Abdou Aziz lu mu tudd? Yàlla buñ ko tudd. Mais gat sa gat sa mu ngi ci biir même moo bi moo dellu si rek.
Mais.
Mais du dégg, mais y a pas de mais.
Imam tamit imam.
Nañu close loolu. Dama ni Abdou Aziz, la mu def moom la engagé. Man saaga, man Khalifa Ndiaye, du ma saaga, du ma cautionné kuy saaga. Mais dama ni njabootam gii nga xamante ni émission bii may def su ma paree, dama dul déglu commentaire, du ma déglu keneen kuy wax. Mais ku ci ñëw ba ci man nga jël sa numéro téléphone nga woo ma wax loola, danaa la ko tontu. Mais quand même yii xew nii kenn mënu ko nëbb, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kon daal lii daal moo tax nga jàpp ni sab ànd ak ñoom mënul continuer.
Mais mënul continuer. Su continuer man du ma gor. Man juruñu ma pour ñàkk teggin kilifa. Juruñu ma pour sosal kilifa. Juruñu ma pour xas kilifa. Juruñu ma pour bu ma waxee nit dara midi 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 écart wax jooja dañ. Man junj naa la fi ne la Barthélemy mosuma fen juróom-ñaari yoon, maa ngi koy jéggalu ci fen bi may wax sax. Junj naa la ko fii ci benn émission ne la Barthélemy mosu Mosuma seq ak moom may wax loo xamante ni wala mosuta toog ngoram may ko mu may wax luy dañ.
Wax nga ma ko.
Wax naa la ko wala waxu? Mu indi fi buzz.
Oui.
Et alors junj nag dafa doy ci borom xel. Junj dafa doy ci borom xel. Man toog naa juróom-ñaari yoon ba juróom-ñetti yoon mu wax ma ko, wax yooya dañ.
Ah bon?
Benn bi mu ngi commencé ci jamono bi, parce que gis nga lu amul seede baaxul.
Oui.
Te man kenn du ma jam naa ni. Benn bi mu ngi déparé ci keroog bi nga xamante ni président mu ngi njëkk a def tournée am Chine.
Oui, bi mu soog a fal, oui.
Bi muy soog a fal. Mu taseeg ñuy dem ca nu ñu koy tuddee ci grande mosquée pour soutenir palestiniens yi ñu doon lor.
Oui, demoon naa fa, oui, maa ngi fa woon.
Boobu daje la njëkk a daje, mu wax ma wax ja dañ. Benn boobu konteel mën naa ni sax ca Azalaar sax, d'abord naa commencé ca Azalaar. Azalaar la ma njëkk a wax, wax ja dañ.
Grande mosquée.
Bi mujjee xam nga fan la? Deewu Xuraysi Ba.
Avocat.
L'avocat. Mu wax ma wax ja dañ. Juróom-ñaari yoon, waxuma la ñaari yoon de, juróom-ñaari yoon, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Waaye léegi ma ne xewu rek ne ah non, xaj na situation yee ko jàpp noonu.
Wax ji lan la? Wax ji ay dige la, ay promesse la, wala ay lan la?
Non, kooku moom du ma lii nga ma indi sax. Li nga dem ba ni la ba ni ma de toi à moi. Moo tax ma indi tegal la ko.
Nangul naa la ko, nangul naa la ko.
Yaa ngi may dégg, parce que dama la jox cër trop ak wax yi bëri na trop. Mais pour nit ñi comprendre.
J'avais besoin am benn compréhension aussi. Parce Man j'avais besoin comprendre quoi.
Pour nit ñi comprendre. Mais bi ma demee nag laa ne ah, tey jii nag am na bi ma defee autocritique dëggantaan. Ci laa ne am naa déception bu rëy, parce que maa ngi défendre quelqu'un koo xamante ni franchement parlant, li Yàlla gën a bañ ñaar la. Mooy fase ak wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Te li ëpp ci li may wax du dëgg.
Dëgg la, alors.
Beneen bi ci des.
Pour tëj.
Ku ko jege.
Waxtu yi xaj nañu.
Ku ko jege. Du ma tudd turam, bu ma ko waxee da ngeen ko xam, ku ko jege.
Allez-y.
Dañ ko woo ne ko waaw, imam de mu ngi wax ci kilifa gi, kilifa laa ko mën a tuddee comme ni ko ñëpp di wax. Waxam ju muy wax muy dañ. Ka ko jege ne ki koy téléphoné di ko ko wax, wallahi maa ngi toog ci téléphone bi, mu ne ko imaam ci gën a tuuti lu toll ak 30 kilifa yu am dayo imaam ak yu ëpp imaam dayo, lu mel nii ñu ngi koy jàmbat. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, pour ne pas citer turu waa ji.
Jaru ko, jaru ko.
Waa léegi nag ñun ban monde la ñu nekk? Monde boo xamante ni tey bu imaam waxee lu dul dëgg, nga téye ko, commencé di làmmiñ naan fu muy jiiteeg warte jiiteeg, du ma julli ci gannaawam ak moom. Mais yow ki ngay tàpp, ki ngay jël di ko tappal grade yoo xamante ni moom lañ tappaloon yonent yi, ci loolu lay ndekkee, ci lay añee, ci lay reer.
Jërëjëf.
Nga ni imaam moom waru ko waruta toog def autocritique, waruta toog xalaataat ko, waruta toog xool fi muy jëm fan la.
Dëgg.
Su ko defee nga saaga ko ak naan lu xew, li xew lépp mënuñu ko wax. Buñ ko waxoon fa bi daanu si ko.
Sant naa la, gërëm la, di la jox xam naa dégg daje ba incha Allah, bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Bachir, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Avec fierté, wax dëgg Yàlla, meruñu, defuñu dara. Ñun ñoo amee tempérament bu toll ni bu ñuy wax rek dañuy mel ne ku mer, mais ñun meruñu te duñu mer ba àdduna di tukki.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Allahumma amiin.
Am na yoo xamante ni tontu ba du léegi. Dégg nañ ñëpp nag. Mais tontu ba du léegi. Mais ku ci def tête-à-tête ak ñun, ñu wax la li xew.
Dëgg la.
Te liñ la wax doo ci dindi dara, parce que lu ñu wax ñun encre indélébile la.
Jërëjëf.
Kenn ku nekk nag xañ na lee moom dogu yàpp la, leader boobu xañ na lee dogu yàpp la ci digg bool, kenn ku nekk noo ko coppatee.
Jërëjëf.
Yaa ngi may dégg, mais man lii dund naa ko. May wax ay problème mu poste.
Ay, waxoon nañ ko, mais waxoon nañ ci loolu ci
Mais xanaa xamuñu ne bay dem am na ku ma dégg mu naan woy Abbas moo ñu tooñ parce que mënoon na ko jox poste. Buñ ma duggloo ci affaire Abbas ak ay mairie de Dakar.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli sutura quoi, man maa mag poste.
Jërëjëf, loolu leer na.
Wax naa leen ne leen Bachir moom laay tëjee. Sama soxla man. Mosuma taxaw buntu primature.
Waxoon nga ma.
Te su ma fa ne woon tëll ca jamonoy ya ma koy xeexal, dañ naan mi dañ may lalal tapis ne ma imam bismillah.
Jërëjëf, loolu leer na.
Waaw, beneen bi ci des. Palais de la République de même. Te su ma bëggoon audience am ko.
Dëgg la.
Tous les directoires, tous les directoires laa wax. Mosuma xam seen fauteuil nu mu mel. Kenn laa ci xam fauteuil nu mu mel, te daf ma jàppe bàyyi, ma jàppe ko doom.
Khoureychi.
Yaa ko wax.
Sa waay la, xam naa loolu.
Yaa ko wax.
Khoureychi sa waay la, Khoureychi moom sa waay la. Jërëjëf Imam Khalifa.
Ñu leen di sant, di leen gërëm.
jërëjëf mbokk Sénégal 7, mu nekkoon mbégte mu am solo. Waaw, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di ñaan Yàlla, Yàlla na wax ji nekk luy dugg ci xel yi, ba ñu dugg ci xol yi. Parce que bu duggee ci xol yi rek, ñu commencé réagir réaction yoo xamante ni day indi leneen. Lii rek la, du leneen. Ñi nga xamante ne xaj na woo giñ may woo di wax ak di souligner li nga xamante ni am nañ ci jaaxle, ñooñe expliqué naa leen samay raison. Dégg nañ ma ci ñooñ lañ ma wax, dégg naa ko. Waaye nag kay sànni trac ci mbedd mi moom, yooyu moom du nekk lu may tontu.
Jërëjëf Imam Khalifa, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
nekkoon Ci régie bi, di leen sant, di leen gërëm également. Sant bu baax a baax nekkoon ci régie bi. Yéen mbokk internet également, sant gërëm leen, di leen xam naa dig daje ba incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm jàmm.